Ndeysaan Sokh a ngi noonu. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ndeysaan. Ndeysaan moom Sa Kajoor moo ngay yëgal. Waaw waaw. Ndiaga Sarr instant mënatuñu liggéey.
National loolu rek ñu ngi koy fay, loolu rafet la quoi, xam nga. Mais Diourbel Production na xaar, ñun pare nañ ak suñuy mbokk ak suñuy supporter, képp kuy bëgg ay Sokh ñu ngi koy woo ci combat bi. Instant woote moo ñu dese quoi, xam nga.
Mais li ñu gis ci mbooloo tey fii ci open press bi, ndax sa bés ba dinañ gis forte mobilisation.
Dama la ni lii waa Jaxaay la, waa Morola ñëwaguñ de, te combat bi dañuy ñëw ci kàttanu Yàlla. Man ndam laa liggéey, ndam laa jëlaalee Gambie andi ko. Barki maam Cheikh Rafa dam leen fay gars yi ndam. Ñii li ñuy sonn si man, gis nga nu mu demee tey, nu mu demee fii quoi, xam nga. Tey du yoon tey ma dem di tey la sama journée. Man damay dee ngir ñii parce que dañuy dee ngir man. Du ma mus a dem bàyyi leen. Ay ndaw la ma Yàlla sekk séddee nag. Man ak ñoom ba géej gi fer du ñu daw de. Jaxaay daa am champion, barki maam Cheikh Rafa.
Aca Ndiaga Sarr loo koy yóbbante?
Waaw, mais Sokh, Fils de Katy dañoo gis mu def ay interview, nee na coow li muy bari bari. Ndeysaan gars yi, waaw gars yi ñu may ñu, gars yi ñu may ñu, waaw ndeysaan ndeysaan, waaw loolu dëgg la, dañ leen koy nangul, dañ leen koy nangul, lépp ci ambiance bi la bokk. Mais Fils de Katy nee na pression bi nga xamante ni moom sa diggante ak moom attan na ko, ndax sa premier grand combat la. Coow li muy bari bari dafa fekk nga nekk biir Jaxaay di wax, mais yow ak yéen ñaar rek boo leen nee runkum daje fële ci arène nationale di nga tal leneen lu dul wax.
Man damaa yàgg a génn di bëre, kenn du ma topp, man seul. Barki maam Cheikh Fall, sama préparation combat bi ñetti lamb laa tegale Casamance di ko jël ñetti dimanche. Barki Alxuraanu Karim. Kii lu ñu boole moo li ko gars yi wax rek, grand combat moo ñu boole, mais du lamb. Kati su ma la arrière benn tànk yow Kati, ah nañ ko jox sama reliquat. Man li ma liggéey du pour Kati, Kati day xaar ba jamono neex.
Kon daal mën nañ xaar combat bu saf saf, combat bu neex.
Kon combat bu gaaw, day am xeex, day am bëre, day gaaw, du yàgg.
Ñaari minute nga ko may.
Déggoo ma de, moom moo joxe, mooy borom rab jag, man amu ay minute.
Ah.
Man dama dinaa ko daan ba pare laaj ko na laa la daanee.
Am na solo, santal gërëm.
Waaw. Di woo waa Jaxaay yëpp, ah. Jaxaay yëpp, Jaxaay 1 ba Jaxaay 2 bi. Di bëggee mbëru Jaxaay 1 yi ñëw nañ fi def lu rafet. Ñun Jaxaay benn bopp lañ. Suñu génnee, ah, ñun ñëpp ñoo bokk drapeau bu ñuy présenté. War na maam Serap Fall nañ nekk benn jàppante. Waaw, di woo waa Jaxaay yëpp, autorité Jaxaay bàyyi ñu kenn, di woo ñëpp laa la wax. Di masoo coono sama waa gaale, sama waa gaale temps yi xam nga rek lamb moo demee noonu quoi. Ku nekk ay ñëw ne dañ dawal compréhension, xam ne xam nga ndaw yi ñooy xew la quoi. Waaw, di woo waa Jaxaay yëpp, waa Morola, du ma lim ay dëkk tey nag, su ma limee damay juum. Di woo waa Morola, bépp dëkk bu nekk Morola rek maa lay woo ci combat bi. Di woo waa Jaxaay yëpp, bàyyi ñu fenn, fépp Morola, waa Tivaouane Peulh, waa Kër Mbaye Fall, ah. Bis bi tey dawalkat sareet ñoo ko taaral. Waaw, dañ siy def lu rëy, dañuy géem ak man lu ne, xam nga dañuy jàpp si combat bi. Di woo Jaxaay instant bi wax ji li ñu war a wax yëpp wax nañ ko ba pare, instant confirmation moo des samedi. Gars yi barki maam Cheikh Fall, bu leen tiit, bu leen jaale, wallahi lazim ndam li dañ koy jëli incha allahu rabbi. Baye am jàppal si combat bi, sa combat la. Oussa Mamor, waaw ñooñu laay woo tey, ay ñoom Baye am, ñoom Oussa Mamor, képp kuy kilifa dina nekk biir Jaxaay maa lay woo si combat
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Boo yëgalee ko fee, jaajëf.